Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Allahu akbar! Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Ñu ñëw ak yéen ci naqar ak tiis ga nga xam ne gane jina foofee nga xamante ne moom moo di ca TFM. Foofu la ñuy desandi gannaaw ko kee nga xamante ne moo di Jibril Dieye, nekk ku ràññeeku lool foofee nga xamante ne moo di TFM, doon def émission boobee nga xamante ne moo di Mag Auto. Moom moomee nga xamante ne nag moo nekkoon foofee nga xam ne moo di ca TFM, daal di génn àdduna gannaaw feebar bu métti ba nga xamante ne amoon na ko. Waaye tamit gannaaw loolee nga xamante ne moo di ay souffrance am doon dund ca yaramam, moo waral tey ba mu génnee àdduna, Sénégalais yu bëree bëri dañu ko ñaanal, waaye itam am ca mbetteel gu rëy rëy. Foofee nga xam ne moo di ca TFM la daal di xewee. Moom moomee nga xamante ne dafa nekkoon ku ràññeeku lool, doon présenté émission boobee nga xamante ne moom la daan dem ci fa nga xamante ne moo di ci auto école yi ak ci tali bi. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Jibril Dieye daal di génn àdduna, muy lu méttee métti, di naqar ak tiis ga nga xam ne gane si na foofee nga xam ne moo di ca TFM, gane si fépp foo xamante ni ab taskatu xibaar dafaa nekk. Ndiki tey moom moomee nga xam ne moo di Jibril Dieye, ba mu génnee àdduna, Sénégalais yu baree bari dañu ko naqarlu. Waaye itam la ca gën a métti mooy génn àdduna moom moomee nga xam ne moo di Jibril Diop dafa bett ñu bari. Ñenn ñi yëguñu woon la nga xamante ne moo di feebar ba nga xam ne doon na ko am di ko wëyaale. Ñenn ñi tam daal di koy yëgoon, ba tax na ñu baree bari daal di koy ñaanal suuf daal di woyof ci kawam gannaaw ba mu génnee àdduna. Bokk na itam ci ñi nga xam ne ay vedette lañ yàgg lool ci émission boobee nga xam ne mu ngi ko doon présenté jëm ca la nga xam ne moo di ci wàllum oto yi. Métti na ba yegg ca lool. Gannaaw loolee nga xamante ne moo di feebaram boobu daal di koy yóbbu, ak njabootam daal di nañ def ay témoignage xam le ni daal dafa nekkoon jàmbaar loolu. Feebar boobee nga xam ne daal moo ko yóbbu, yóbbu woon na ko fa nga xam ne moo di ca l'hôpital ba mu daal di cay entré woon. Waaye tam moom moomee nga xam ne moo di daal Jibril Dieye daal di nay génn àdduna, nekkoon foofee nga xam ne moo di ca TFM, nekkoon koo xam ne da daan présenté ay émission, di ab animateur bu ràññeeku lool ci réewum Sénégal. Génn àddunaam nag bokk ci li nga xamante ni dafay métti lool, waaye tam bokk ci li nga xamante ni ñu koy naqarlu dañoo daal di bari lool. Mu métti ba yegg ca lool. Moom moomee nga xamante ni moo di Jibril Dieye, Jibril Dieye daal di nay génn àdduna foofee nga xam ne moo di ca TFM lay daal di liggéeyee, nekkoon ki nga xam ne ab animateur bu ràññeeku la. Génnu àddunaam nag am na mbetteel boole ca ak tiis gu rëy, naqar ak tiis gu méttee métti daal di dal ci képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci la nga xam ne moo di métier taskatu xibaar, muy lu métti ci moom moomee nga xamante ni ab présentateur bu ràññeeku woon la lool foofee nga xamante ni moo di ca TFM. Nit ñëpp di ko naqar, waaye tam di ñaan Yàlla daal di may ak njabootam xolug mu ñëw, Yàlla daal di koy xaree àjjana. Moom moomee nga xamante ni dafa nekkoon ku ràññeeku lool, génn àdduna, muy lu métti, di naqar ak tiis gu daal di dal ca TFM. Ñu leen koy jaal te itam di leen ko masa wuy di abonné ay like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.